Amis chers fidèles téléspectateurs de Sénégal 7, bonsoir. Dal leen ak jàmm ci émission bi nga xamante ni saa bu ñu koy def, plaisir bu énorme la ñuy am, muy Li fi ne. Alors Li fi ne nag bari na, muy deuxième numéro boo xamante ni gis nañ ñi ngeen accueillir premier numéro bi, alhamdulilah. Day montrer que ne rek Sénégal 7 tout le temps mi ngi ci li nga xamante ni da leen di gën a, c'est toujours dans le cadre de bien faire et de bien servir les téléspectateurs d'ici ou d'ailleurs. Foo leen mënti nekk, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaye plateau la boo xamante ni li tax may am bànneex ak yëg-yëg su ma koy def, dama ciy toog ak ñaar ñoo xamante ni macha Allah, kenn ku ci nekk Mame Bousso lañ lay woowee, waaye li la démarqué rek mooy sa état d'esprit, te loolu moo tax ñu rassemblé wu fi tey, kenn ku ci nekk ak ni ngay xalaatee. Sama gauche maa ngi toog ak ki nga xamante ni mooy Diary Mboup, tubarkalla, xale bu am jom, mën a liggéey, di dugganteeg askan wi. Loolu tax tey mu am expérience ak expertise bi nga xamante ni tey bu ñu toogee dina mën a indi xalaat yu bari yu am solo yoo xamante ni dina ko mën a waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy téléspectateurs yi. Alors chérie, nuyu naa la, maa ngi lay ziar.
Thiat, maa ngi lay fay. Di la delloo ziar, di nuyu tamit téléspectateur yu Sénégal 7. Di leen wax ni tey moom li ñu leen indil, xam naa ni di leen neex torop. Ba tey tamit may nuyu Jaara. Mais Jaara tey dafa fas kanam bi tamit.
Ah, daa mel ne est-ce que dafa ndekkeegul kon?
Waaw, parce que sànq maa ngi ko dégg mu naan dafa xiif de. Jaara, nuyu naa
Loolu lay nurool te man xam nga damay poñewaate. Acca kon Diary moom mu ngi noonu, mooy Diary Mboup, tout le temps moom lay àndandool ci émission bi le. Waaye nag ki nekk ci sama droite rek du kenn ku dul koo xamante ni dama naw xalaatam. Xale la boo xamante ni ay mag sax dañuy ñëw di maanaam approché wu ci moom juste pour mën a jëlee xalaat bu rafet ci moom. Liñ naan xel mu rafet puso la rek, xale mën na koo for, mag mën na koo for. Waaye nag alhamdulilah, Jaara Beauty lay wuyoo, nekk nag koo xamante ni ko am jom la. Au delà de li nga xamante ni ñu ngi toog tey di ko def, day def loo xamante ni wax dëgg Yàlla fa mu dëkk ca jàmm gën social, lépp lu baax rek loo xamante ni tey nit da koy yëkkati di ko defal doomu aadama, daf ci jóg di ci taxaw di ko def, te buggul sax koo xamante ni mi ngi koy fësal. Donc moom it noonu la ko Yàlla bindee. Dama koy nuyu di am contentement tey bokk ak moom plateau bi. Alors soxna Jaara, nuyu naa la, fecc kanam gi.
Ah, Thiat, fay naa la.
Ndekki gi la wala?
Non, ndekki gu ma. Dinaa ndekki.
Dafa xiif.
Ah, di nuyu Thiat, maa ngi lay fay, di nuyu Diary. Nuyu ami internet Sénégal 7, di leen wax ne kontaan nañ encore ci teewaat fi ci seen émission bi. Nee naa leen chaque jour ak débat bu bees, chaque jour ak thème bu bees. Waaw, di bàyyi leen rek tey gars yi xam nga génne seen ay xalaat.
Jeena.
Waaw, macha Allah.
Ñu daal di koy waxtaanee. Alors comme ni ma ko waxee rek, mi ngi noonu, Sénégal 7 mooy seen chaîne bi nga xamante ni saa su ne mi ngi essayer di redimensionner vos émotions te di leen redéfinir. Kenn ku ci nekk ci sunu xar kanamu télévision bi, bëgg nañ kenn ku ci nekk foo taxaw mën cee gis sa bopp. Ba tax na ñu daal di créer émission bi nga xamante ne mooy Li fi ne, 100% société la nag. Tey thème du jour bi, jaaree Jaara, dafa nekk loo xamante ni saa su ne bu ñu xëyee moom la ñuy dund. C'est au quotidien li ñuy dund chaque jour. Saa bu ñu xëyee moom la ñuy bëgg di étaler ba yéen ñiy seetaan, foo leen mënti nekk ci sunu différentes plateformes yi, Facebook, TikTok, YouTube, Instagram, kenn ku ci ne mën na réagir, ça dépend ci foo leen mënti nekk. Tey sunu thème tey bi mi ngi sukkandiku rek ci ndax dëgg dafa tumuranke ci jamono ji. Mu nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu bëri ñu ngi ciy laam-laamee, ñii buñ ne waaw, ñii ne déet, te loolu nag moom mooy def li nga xamante ni mooy le charme même d'une vie, parce que la vie, elle est faite de contradiction. Ku nekk ak ni nga xamante ni moom ngay xalaatee. Ñii buñ ne waaw, ñii ne déet, waaye li nga xamante ni moom la ñu war a njëkk a waxtaanee mooy lan mooy nit ku dëggu d'habitude. Nit bu dëggu mooy kan? Nit bu dëggu nu muy mel? Ak nit bu dëggu, est-ce que war naa xool ku koy mere ak ku ko dul mere? Li muy wax war na cee sóoraale kii, wala dafa war a maanaam ragal kii ba tax li mu war a wax dëgg mu nëbb ko? Dama faral di dégg ci sama papa mu naan ma ay wax caat saa boo ci leblewul fayoo ca bor rek muy njariñal ñëpp. Ndax dafay doon loo xamante ni tout le temps rek dañuy xool jaari tey dëggu sax ci jamono ji, ñenn ñi nee nañ boo ko defee dañ naan da ngaa bon, ñii ne da ngaa soxor, ñii ne peut-être dafa am looy bañ, ñii ne da ngaa compliqué, ñii ne da ngaa gaaw a mer. Voilà, ñii aussi sax mën nañ la dëkkal foo dëkkul. Li tax nag ñu toog tey war a waxtaan mooy on est de la même génération. Adduna dafa war a toll foo xamante ne waratuñoo toog rek sunu papa, sunu yaay di ñu wax, mais ñun dañoo war a waxtaan ci sunu biir. Alors Diary, ma ñëw rek interpeller ci yow, d'après vous, sa propre définition, nan nga jàppee ne nit bu dëggu nii lay mel?
Man pour man nit bu dëggu warul bëgg ku ko yab. Nit bu dëggu war na xool fan lay teg tànkam. Nit bu dëggu daal, sama définition moom dafa rëy. Parce que man pour man nit bu dëggu waruloo bëgg ku la yab. Te ku bañ ku ko yab, yu bëree bëri du ko def.
Dëgg la. Effectivement.
Loolu laa jàpp.
Alors noonu la commencé. En attendant ñu ñëw tuuti ci Mame Bousso Bali Diary Beauty. Alors Diarra, yow tamit en tant que koo xamante ni li may wax rek, li ngay saafanteeg askan wi, li ngay waxtaan ak nit ñi, nii ñëw di la confier du xaaj du jeex. Tey ji ci xar kanam yooyu nga gis mu bari lool te kenn ku ci ne ak ni muy ñëwee ci yow, nan ngay xàmmee nit bu dëggu sincèrement?
Waa Thiat, question boobu soo ma ko laajee dinaa ci sawar a tontu. Waaye nag tey da nga posé question boo xamante ne dina méttee tontu. Xam nga lu tax? Dëggu yaakaar naa boo ko defee ci Sénégal yaay nit ku gën a sonn.
C'est vrai.
Parce que ñun gëmuñu lool. Gëmuñu ne nit war na mën a dëgg à ce point. Moo tax soo dëgguwee rek da ngay nekk nit koo xam ne di nga sonn lool ci société bi. Parce que niñ la war a jàppee sax duñ la ko jàppee, niñ la war a considérer duñ la ko considérer. Amaana sax ñu jàppee nit koo xam ne da nga dof wala da nga am lu la nag lu la metti ci sa biir xol. Amaana demeewul noonu. Kon nee naa tey émission bi dina yaatu te dina neex incha allah.
Aïcha, mi ngi noonu. Thème général bi mooy est-ce que maanaam ndax dëgg, maanaam dëggu dafa tumuranke ci jamono ji? Je répète, ñi nga xamante ne ñu ngi réagir ci sunu différentes plateformes yi, mën ngeen a wéy di joxe seen i suggestion. Alors man nag dafa am loo xamante ni doon naa ko waxtaan laataa ñuy ñëw ci plateau bi ak ay nit ñu may xamal ne rek nit bu fekkee ne dafa dëggu, maanaam comme ni ko Jaara waxee, sama beneen collègue bi wax ko jaari, dangay doon koo xam ne dangay sonn parce que doo bari sax nag ay soppe. Boo dëggoo soxlawoo sa jabar sax di naanam, maanaam tey jii boo demee ba dëggu, xooloo sa jabar mer na, xooloo sa doom mer na, xooloo employé bii may liggéeyal, sama employeur bii may liggéeyal lii dina ko vexé waaw wala déet. Li ngay wax da nga koy wax te Yàlla rek tax, parce que kooku rek moom mooy jara seedal li nga xamante ni moom mooy dëgg. Beneen bi ci topp mooy dëgg nag dafa nekk loo xamante ni it neexut a wax. Te it dëgg du ni nga ko gisee bëreet nag noonu nga ko war a waxee. Sénégal nag am na loo xamante ne ñu ngi koy jël ba nar a dénaturer li nga xamante ni moom mooy valeur yi ñu amoon, mooy fen buy defar moo gën dëgg buy yàq. Loolu dafa am, ñu ngi koy gis yenn saa yi nit ñi di ko waxtaanee, ba tax na chaque jour à la place de dëgg nit ñi ñoo ngi fay teggi dëgg di teg leneen lu dul dëgg, rien que parce que bañ nañoo vexé kenn. Loolu est-ce que amul lu mu indi ba tax tey mu jur yenn yoo xamante ne amaana buñ ko waxee woon nañ ko war a waxee, defee ko nañ ko war a defee, waxtaan ak nañ ko war a waxtaanal, maanaam du teeree foo xamante ni dina am ñu mu sonal?
Li nga wax sànq rek nga ne da ngay dégg ñu naan fen buy yàq.
Fen buy defar.
Fen buy defar moo gën dëgg buy yàq. Mais tey jii fen mën na defar, mais ëllëg la muy yàq pour man moo ëpp.
Effectivement.
Parce que tey jii boo ñëwee nga wax Jaara loo xamante ne nii da nga ko def, da nga ko wax juste pour moom mu nekk ci jàmm, wala da nga ko wax pour moom ca la mu nekkoon mu bàyyi ko. Tey jii bu dëgg bi feeñee, gën na day gën a metti ci moom. Du question de d'accord ma ci liñ ne fen buy yàq moo gën, fen buy defar moo gën dëgg buy yàq. Mais tey jii mën nga fen nit ki pour defar, mu dem ba, parce que dëgg du nëbb.
Déedéet, tôt ou tard.
Muy ren muy déwén, tôt ou tard day feeñ. Day gis dëgg boo xam ne da nga koy nëbb di ko nëbb di ko nëbb ba dem ba say sët ñooy dem ba découvrir ko. Kon pour man nit ki lu ak nu mu mënti demee rek wax ko dëgg. Soo ko waxee dëgg nag, parce que nit ku nekk nit nga. Tey jii mën naa am loo xamante ne nii war naa ko war a mën a wax caat, damay xool nan laa la koy waxee.
Bien sûr.
Xam nu ma du may duggee ci sujet bi ak yow.
Surtout.
Comprendre nga?
Surtout.
Am nu ma koy waxee ak yow ba nga xamante ne nii même bu fekkoon da nga koy jël 100% sax dina wàññeeku ba 50%.
Tout à fait.
Pour man daal dëgg moom mooy lépp.
Mooy njëkk, mooy mujj.
Mooy njëkk comme moom mooy mujj.
Effectivement. Ba parfois aussi dafa am yoo xamante ni comme li may wax rek Jaara, que ne am na fi lu sunu maami bàyyi, sunu yaay, parce que ay nitu valeur lañu. Amuñu seen fay, parce que tey bu ñu mënee toog ba am sañ-sañu ne dañuy toog di waxtaan ak ay lu tolloog 17 millions de Sénégalais wala lu ko ëpp, parce que saa su ne nag saa booy def lu mu mënti doon, am na ñoo xamante ne la ngay wax ñoo la ko gën a xam fuuf. Am na ñoo xamante ne amaana yéen a xaw a tolloole, mais am na ñoo xamante ni yaa leen xaw a tane. Donc ñetti catégorie de personnes yooyu ñoo am. Donc ba tax na kenn ku ci nekk booy wax rek jéem a la xool nooy nab nabee ba kenn ku ci nekk nga mën a tolloog moom wala sax nga mën a am loo jëlee ci moom. Tey ji wax na ko dëgg moom ni ko Jaara waxee ne tôt ou tard fen loo ko nëbb nëbb dina dem ba feeñ. Mais parfois est-ce que du problème de communication? Parce que mën nga am dëgg waaye na nga ko waxee day ngay dem ba ñëpp jéppi la. Ayca.
Waaw, gis nga Thiat, comme li nga wax rek.
Des fois dina am dëgg yoo xam ne boo ko laalee dina yàqu lu bari, kon nga nëbb ko moo ko gën.
Ok.
Ci sama gis-gis.
Nangu nga foofu.
Waaw, foofu nangu naa. Parce que am na dëgg yoo xam ne boo ko waxee dina tas lu bari. Kon nga bañ koo wax ko gën. Man de foofu laa jàpp sama àddina. Parce que àddina du lépp la ñuy wax. Am na loo xamante ne war nga koo mën a denc.
Jaara, Du question de dama wax ni dëgg yi am na.
Non, jaari.
Non, moom waxul foofu, moom dafa indi beneen hypothèse. Waaw, waxul pour yow.
Ok.
Dëgg du fépp nga ko mën a waxee. Parce que am na kàddu yoo xamante ne biir na leen ni soo ko waxee dina yàq lu bari, kon loolu gëm naa ne nga nëbb ko moo ko gën. Waaw, foofu laay waxee ci caat fi mu ñëwee.
Effectivement.
Waaw, mais dëggu dafa nekk loo xamante ne nee naa leen moo gën a metti ci Sénégal. Parce que Sénégal léegi yaakaar naa ne boo fi dëgguwee, bu fekkee xale nga, dañ naan dafa yaradiku, dafa ñeme wax, dafa am fit, Dafa sañ wax.
dafa sañ wax.
Te fekk demeewul noonu. Dafa am doomu aadama yi nga xamante ne mënuñu gis dara ne dafa xonk, ñu xam ne lii lu xonk la, wëlbatiku ne dafa ñuul, mënuñu lool. Léegi nag pour nga dundee foofu benn, soo dëggoo doo bëri xarit, doo bëri àndandoo, doo bëri ñu la sopp ngir sa jikko. Parce que li ñuy bëgg mooy lépp tey ji loo xam ne war nga koo mën a wax rek nga di ko rafetal, te loolu rafetalul ab ànd te doxalul dëkk. Parce que yaay gis ñaar nit yoo xamante ne sax dañuy bokk ci bërëbu liggéeykaay di liggéey, mais nit ki day gis dëgg goo xam ne war na koo mën a wax, mais day ragal, danaan est-ce que su ma ko waxee sama liggéey du yàqu. Kon nit kooku yow dëgguwoo. Nit ki lépp loo xamante ne mi ngi ci sa biir xol, nga yëg ko ci sa biir xol, war nga koo mën a génnee nga wax ko nit ki mu dégg la.
Te xam ne Yàlla rek a fi ne.
Billaahi.
Comprendre nga? Moo gën tey jii ngay dundee ak nit kooku li ci sa biir xol, te yow amaana li ngay li nga nekk, li nekk sa biir xol ak li nga koy wan du benn.
Loolu mooy yaakaar ci nit ki ba doo Mooy yaakaar ci nit ki ba doo ko wax dëgg.
Hypocrisie mi ngi noonu. Égoïste mi ngi noonu, te loolu dafa bëri léegi ci réew mi.
Effectivement.
Mais tamit dëgg lu metti la pour nga dundee Sénégal.
Effectivement.
Comme tey jii maa ngi ànd ak caat, caat millionnaire la, caat moo may defal lépp. Du ma ko wax dëgg, parce que dama naan bu ma ko waxee dëgg lam doon def pour man da koy wàññi. Loolu moo tax dëgg léegi réer.
Gis nga ñàkk, gis nga dëgg boobu sax dafa dem ba léegi dafa laal ci population bu bari ak famille yu bari. Da ngay gis benn famille boo xamante ne nit ki moo ci ëpp daraja, duñ ko wax dëgg.
Effectivement.
Te xam nañ ne li muy nekkee du yoon.
Dëgg la.
Mais ragal mu bañ leen may ci alalam.
Xam nga jaara
Mais loolu mais man Mais jaara, pour man loolu Pour man loolu caat da ngay lor sax ka ngay àndal.
Moo tax ba dëgg googu duñu ko wax. Dafa bari ci Sénégal.
Effectivement.
Ndax tey jii booy ànd ak nit di ko gis muy dugg ci yenn yi, nga xam ne ci lii muy dugg du dëgg, nga ko ciy bàyyi ndax lan? Sa propre intérêt. Bëggoo ko de, mais da nga koy lor.
Mais jaare, est-ce que xam nga leen? Est-ce que xam nga ne jamono toll na foo xamante ne tey jii nit yi ñu jay leen moo leen gënal ñu wax leen dëgg, surtout borom alal da cee bari. Des fois di nga ànd ak nit, yow mi koy wax dëgg, dootu la jàppee xarit.
Non, noonu la lay def.
Noonu la lay jàppee. Mais xam nga ñan lay gën a soxla? Ñi nga xam ne ñu ngi ci ginnaawam di ko jay ngir alal ji mu yor, ngir tey ji bëgg ci dara. Mais yow mi nga xam ne yaa ngi koy waxal loo xam ne mooy njëriñam, mooy avantage am, peut-être kooku lay jàppee noonu. Mais xam nga kañ lay xam ne yow yaay xaritam? Bis bu jamono soppeekoo, bis bu am amam delloo ginnaaw, boobu nag ngay xam ne kii nga xam ne moo nekkoon sama ginnaaw di la di ma wax dëgg, kii moo ma bëgg.
Ak a leer.
Mais jàppal na ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi la doon wax lu dul dëgg, wallahi wal azim dootoo leen gis.
Wallahi.
Te léegi loolu dafa bari ci jamono ji, surtout boo nekkee ndaw, buntu yu bari tijjeeku. Il faut nga jàng, il faut nga xool, il faut nga ràññee say nit, parce que ñi lay wax dëgg du bari.
Effectivement.
Même am na ñoo xam ne sax seen yaay yu leen jur, bis bu ñu amee alal duñu leen wax dëgg, te dañuy gis dëgg te duñ ci wax.
Parce que xaalis lañuy jaamu. Effectivement.
Loolu bari na ci famille.
Mooy li ma wax rek. Mooy li ma wax rek, nit ki da nga koy yaakaar ba doo ko wax dëgg, mais pour yow da nga koy jàppale, mais jàppale woo ko, da nga koy lor. Parce que tey jii bu may ànd ak caat, gis ne caat yére bu rafet mu ngi may jëndal, mu ngi jël xaas di ma jox, yaa ngi dégg, ma gis ni caat ka toppatoowul famille wam, mais man mu ngi may jox, mu ngi jox ñeneen ak ñeneen, te du ma toog jàkkaarloog caat wax ko dëgg, maa ngi lor caat.
Effectivement.
Maa ngi lor caat. Xam nga moo tax maa ngi lor caat? Parce que tey jii ku sa famille gërëmul, yow boo ko gërëmee naa fekk nga.
Samba alaar la sax.
Voilà.
Donc dafa nekk loo xamante ni lu am solo la, waaye nag àddina moo ni mel. Wax naa ko tout à l'heure, la vie elle est faite de contradiction. Tey jii boo demee ba foog ne carence totale la, nit dëggatul, te en plus doon maanaam nit ku dëggu sax ci àdduna da ngay sonn.
C'est vrai.
Il va falloir aussi parfois nga def benn analyse d'introspection, nga xoolaat ci sa bopp. Dafa am loo xamante ni mooy base. Bu fekkee société yàqu na comme niñ koy waxee, loolu amatul valeur yi ñu ngi dem, mais jéem a la fexe ba yow sa bopp bu la dara détruire. Jéem a la xool yow ci sa bopp ba dëggu gi nga xamante dañ ne dafa manqué te amatul, yow fexeel ba loolu bul ko manqué mukk. Soo ko waree wax, buñ la waree teg baar, maanaam paaka ci sa put sax, waxal dëgg, parce que fii kenn rek moo jar a ragal nag, lu dul Yàlla neen la.
Mais yow mi nekk ci famille gën a dëggu, yow la ñu gën a bañ.
Effectivement.
Yow lañ naan da nga réew, da nga soof, xamoo sa bopp, da nga fuuy.
Effectivement, wala luñ la xamal rek Ci jour boo xamante def nga erreur, parce que nag kenn, personne n'est parfait, hein.
Ak a leer.
Nul n'est parfait. Jour boobu lépp luñ la guuxaloon dinañ ko génne, mais nag garaawul, parce que àddina nag tout le temps ki nekk ci kanam dañ koy corné.
Aha.
C'est vrai.
Mhm.
Mais nag tout le temps ñun ñoo bokk génération, dama koy faral di wax, ñun ñoo nekk ay nit yoo xamante ay ndaw lañ, kenn ku ci nekk war a jël ci sa morom dara, ñoo war di waxtaan ci sunu biir te xam ne société su baaxee ay ndaw ñoom ñoo koy defar. Te am na ci yenn yoo xamante ni mooy base dëggu bokk ci li nga xamante am jom, fulla, fit, ci nga jëmale ko nag ci côté bu baax dafa
Mais dëggu, mais dëggu ci am fit la bokk.
Ci am fit la bokk.
d'accord, parce que
Mhm.
Sénégal boo dëggoo rek amoo pour nga dëgg foog nga am fit de.
lu kenn ne duñ ko def effectivement.
Ak a leer.
Mais imagine loo xam ne parfois sa honneur da ciy nekk, loo xamante ni yow maanaam sa bakkan xaj na ci, nga ne naa ko wax,
Mais dala koy jaral, mais dala koy jaral,
Dëgg la.
nga ne naa ko wax te yàlla tax.
mais dala koy jaral.
Mais nag fa ndox daan taa boo demee ba tey fekk fa tepp tepp.
Fekk fa tepp tepp. Mhm.
Am na kër kilifa yoo xamante ni jaari jaara
Ah,
Mhm.
soo fa demee xooluñu ne sama aawo bii dafa mer, su dee def na nu mu dul def te ñaareel bii nekk ko calme, danaan ko lii nga def du noonu.
Waaw. Mhm.
Soxlawul mu mere ko ci, su ko ci meree baax na, su ko ci xasee baax na, ak lu mu ko ci def baax na, parce que dafay xam ne lii nii su ma ko teel a arrêté dindiwul léegi nii mën na dem ba jur loo xamante ni een sax day ñëw ci sama doom yi.
Du ma neex. Dëgg la.
Te loolu yëpp ci këru famille la ëppee.
Aha.
Di nga gis way jur kilifa boo xam ne nekk na ci kër gi, maanaam ni mu war a taxawee bu dëgg jotee mu wax ko, du ko def ba xale yi dañuy mujj
Mhm.
Mais dafay lor ay doomam.
doon ay noon. Effectivement dañuy doon ay noon.
Mais loolu mooy lor say doom.
Mais nag comme ni mu amee foofu laa gisee ñoo xamante ni tey redressé nit ñëpp toog te as gor, est-ce que xam nga ne boo ko xasee ci mbooloo dootul defati li nga ko wax?
Déedéet.
Lu leer.
As gor nag laa wax, koo xamante dafa bëri ay jomm jomm.
Lu leer. Mais nit mën nga ko wax dëgg sax te doo ko wax ci biir mbooloo.
Te doo ko wax ci biir mbooloo.
Effectivement.
Mais tey jii maa ngi ànd ak Jaara, gis naa ne def na loo xamante ne waru koo def, mais damay koy woo téléphone wala ma dem ba këram mu toog ma toog, ma ne ko Jaara lii ak lii nga def ko, su ma sañoon mun nga ne ko am na dootuma ko defati.
Mhm.
Mais am na ñoo xamante ne léegoo li ma dama ciy insister, dañ lay gis yow ngay def loo xamante ne leer na leen ne yow lii ngay def baaxul,
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
mais seen propre intérêt lañ ciy xool.
Dëgg la.
Effectivement.
Waaye nag gis nga jaari comme côté bi nga nekkee bi nga waxee rek, gis nga ku wéet xam ki lay wax dëgg.
Mhm. Xam boppam. Mhm. Te ku wet sax xam boppam.
Àddina ku wéet ku ne, ku wéet xam boppam, te ku wéet ku ne xam ki lay wax dëgg.
Mhm.
Comme caat fi nga fël léegi léegi rek ndeysaan nga ne dafa am kilifa yoo xam ne dañoo nekk ci biir kër.
Mhm. Mhm.
Kilifa ga ba tey lam fa bàyyi woon moo fay sax ci dëggu.
Mhm. Effectivement.
Mais parce que ki jiite boo doxalee yenn yi rek ñi ci topp ñëpp dañ koy doxalee.
Tout à fait.
Parce que tey ji bu fekkee coow am na ci biir kër, yow mi nga xam ne yaay kilifa nga dëggu te doo ragal kenn ku la mere, wala doo xam ne que doom ji moo ma yor wala doom ji yoru ma, nga jaaral lépp ci digg bi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Day yow da ngay mayaale benn sens boo xam ne say njaboot mooy dañuy gën a booloo. Parce que ku ci nekk di nga ragal a def sa morom leen, da nga naan ah sama papa, ah sama yaay bu ko yëgee.
Effectivement. Mhm. Rus naa ko.
Parce que loolu lépp yow yaa leen ci tàggat, yow yaa leen yar ci dëgg, yow yaa leen yar ci bañ a naa fekk, yar leen ci loo xamante ne ëllëg fu ñu mën a dem loolu la ñuy yóbbu.
Mhm. Mhm. Éducation de base. Mhm. Mhm.
Te loolu lépp waajur moo koy def ci doom.
Tout à fait.
Waajur da ngay def loo xam ne ci sa njaboot ba ku ci nekk même boo leen wanee ginnaaw day am kaddu yoo xam ne dafay mel ni yaa ngi taxaw ba tey.
Day des ci ñoom.
Parce que bu ñu naree def dara wala ñu wax kaddu yoo xam ne ku leen ci fekk xeeb leen dañ naan ah sama waajur bu fekkee woon lii du ma ko ñemee wax, kon duñu ko wax.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais nag dëgg lu metti la, dëggu jaare
Mhm.
Boo dëggoo kay, boo dëggoo kay yaay noonu ñëpp.
lu metti la. Gis nga boo dëggoo sax koo bëggul day xam ne kii bëgguma,
Mhm.
Boo dëggoo da ngaa réew.
koo bëgg day xam ne kii bëgg na ma, parce que loolu lépp mënoo tricher.
Mhm.
Parce que dafa am nit ñoo xam ne mënuñu tricher, lu nekk ci ñoom loolu la ñuy wane, lu nekkul ci ñoom duñu ko wane.
Aka leer.
Mais am na nit yoo xam ne mën nga nekk ak ñoom 10 at doo mës a xam ñooy kan,
Doo xam seen jikko.
Mhm. Te loolu c'est dangereux.
te loolu c'est dangereux.
Doo xam seen jikko.
Gis nga nit bañ la sax.
Ñooñu dëgguwuñu.
Mhm.
Man damay jàpp nit ki bu fekkee ne tey jii am nga intention yoo xam ne jëloo ko ci moom, ngal la bu ko wan yenn yi ba mu jàpp ne nit ku dëggu nga, te fekk demeewul noonu.
Parce que am na ñoo xamante ni ñu jàppe seen bopp lañ
Comprendre nga?
Ah
Loolu lañ jàppee ñëpp.
jàppe ñëpp.
Dañ lay wan jikko ju baax, xam nga, jikko ju yaatu ba nga foog ne nii nitu dëgg lañ, te fekk liñ lay wan ak li ñuy dundee du doon lu benn.
Mhm. Mhm.
Après genre yooyu bu ñu la wooree dafay metti parce que wanuñu la woon loolu,
Si, parce que déception
mais nag kaa ma wax la
ngor lañ la wanoon.
lay doon.
luñ la war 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 war, bu fekkee nga yor xol bu baax, bu subaa boo gisee keneen na nga jàppee woon kooku rek nga
Mhm.
Mais
koy jàppee.
Mhm.
attention, non
Muy doon loo xamante ne nii dafay metti ba tey loolu dëggu la.
Mhm.
jaari.
Gis nga am na ñoo xamante ne du ñu tricher ci lenn.
Mhm.
Dëgg la.
Comme ni ma ko waxee rek, du ñu tricher ci lenn, du ci amour, du ci amitié, du ci dara.
Mhm.
Loolu ci dëggu la bokk.
Mhm.
Dëgg la.
Gis nga nit boo dëggoo doo tricher ci lenn.
Mhm.
Gis nga nit ki bu ma ngi xoolee caat mi, caat neexuma, du ma fréquenter caat, sama yoon du nekk si caat.
Mhm.
Mais am na ñoo xamante ne dañu gis benn jaara, jaara neexu leen, ma dañu forcer amitié bi.
Mhm. Mhm.
Loolu du dëggu.
Alors je vous rappelle que ne yéen a ngi ci seen émission li fi nekk, mu nekk émission 100% société. Li ko waral du lenn pour permettre à tout un chacun foo leen mënti nekk ci àdduna bi, d'ici ou d'ailleurs, ngeen di mën a gis seen bopp ci li nga xamante ne mooy thèmes yi ñuy faral di développer. Kenn ku ci nekk aussi di ci mën a tirer wala aussi mu ciy mën a dolli. Ba tax na tout le temps ci moment bu mu la mënti fekk, Endroit bu mu ci mënti doon, soo mënee joxe say point de vue ci commentaire yi, dafay doon li nga xamante ni daf ñuy gënal, parce que tout le temps ñun tamit dañ ciy jàngaat. Ba tax na mën ngeen ko am tous les mercredis bu 22h jotee, ngeen koy mën a xaar fii ci télévision bu mag bii di Sénégal 7. Alors nag tey sunu thème bi, ma rappelé ko rek, mooy ndax dëggu dafa tumuranke ci jamono ji. Alors loolu mooy thème bi di nekk boo xamante ni ñii buñ ko jàppee waaw, ñii nee nañ déedéet. Waaye nag Jaara, fi ma jëm mooy est-ce que kilifa neex naa wax dëgg?
Kilifa neex na wax dëgg.
Ça dépend wala.
Ci boo doonee doom bu yaru.
Te na nga ko koy waxe.
Non, déglu ma rek. Kilifa neex naa wax dëgg ci yow doom ji nga doon doom ji yaru, doom ji neex a déggal. Ndax doom yaay téye noo xam ne sa waajur daf lay jàppee ni xaritam boo xam ne ñeme nga ko wax lépp. Tey jii doom yaay comporté woon noo xam ne ak sa waajur, soo ko fekkee sax muy wax ci ay biiri nit, soo ko xoolee, donte moo la jur, waaye dina xam li nga wax.
Loolu mooy complicité.
Mais ci yar. Gis nga waajur boo ko joxee yar, yow mii doomam yaa ko war a njëkk a jox. Xanaa xamoo dangay dem ba benn instant yow ci sa waajur sax daf lay jox cër. Parce que day xam ne doom ji yaru nga. Waajur mën nga ko waxee dëgg ci yar, ci teggin, ci noo xamante ne du ko naqari. Nga fekk sa waajur ko def loo xam ne waru koo def, nga bàyyi ba ngeen wéet, nga ne ko: "Ah, tey kat juum nga. Bu beneen yoonatee doxaleel ni, doxaleel ni", parce que nit ku nekk nit nga de.
Effectivement.
Nit ki même mën na la jur, fekk yow doomam yaa ko ëpp xel.
C'est vrai.
Fekk yow doomam yaa ko ëpp xel, mën nga ko yee ci lu bari te donte moo la mag, moo la jur. Mais xel yi yamul. Nit dina jur nit te bokkoo leen jikko. Nit dina jur nit te bokkoo leen doxalin. Nit dina jur nit te bokkoo leen jëmukaay. Te pourtant yaa ko jur, mais suñ borom def na ci nit ki loo xam ne amaana yow miy waajuram defa ko ci yow. Kon doom mën nga yedd sax sa waajur ci cër, ci respect, ba du ko metti, dina xam ne kat bu toogee: "Ah, man ka sama doom li mu wax mooy dëgg", parce que nit ku nekk nit nga.
Aïcha, ma daal di ñëw foofu ba tey. Indi nga ko ci place waajur, indi nga ko ci place mbokk, indi nga ko ci li gën a sensible ci àddina muy famille. Léegi nag su fekkee ne ki nga xamante ni tey moom nga bëgg a wax dëgg te mayu la benn bunt, jàpp na ne loo wax da nga koo yab, jàpp na it aussi noo defee rek peut-être dangaa defee ndax dangaa amul yar. Kooku est-ce que neex naa maanaam par exemple wax dëgg? Te bu boobaa ba situation bu présenté noonu, nan nga maanaam xale bi nan la war a def exactement?
Gis nga caat, àddina dafa nekk loo xamante ne lu dul dëgg lu ne du yàgg. Gis nga des fois dama naan nit war nga mën a wax loo xamante ne chaque jour ma wax la ko sànq, wax naa ko. Nga war a wax kàddu boo xam ne xam nga ne lii day yàq, jaru nga di ko wax. Ndax nit ki nga xam ne sax considéré na nit koo xam ne xëy na ñeme nga wax wala lenn yi, moom mi nga xam ne moo lay def jëfin ji, moom ñeme woo taxaw ne ko lii wala laa. Nit ku ne nit nga, ku toog wala nga wéet di nga xam ne kat nit kii am na lu mu ma bëgg a wax waaye ñemew ma koo wax. Te bu toogee tamit moom kase ak yàlla.
Parfois du doon ñàkk a ñeme de. Parfois cër buñ lay jox ba mu nuru ragal.
Cër la.
Mais
Kay, xam nga Sénégal na loolu moo ko yàq.
Ak nu mu mënti demee, war nga ko war a mën a rafetal ba wax ko ki nga koy wax te doo ko gaañ.
Jërëjëf.
D'accord, xam nga loolu mën naa nekk. Parce que fii ne ñu nekk ci àdduna bi, am na nit ñoo xamante ni bu doon tey wax dañ ko doon concours, ex aequo yi dina bëri.
Dëgg la.
Sénégal, xam nga lu tax ñu mën a
Waaye gis nga caat, sànq dafa am débat foo dugg fu am solo.
Waaw, te boobu bëgguma ñu rëcc ko. Am na ñoo xamante ni mën nañoo wax de.
Boobu bëgguma nga rëcc ko. Waaw, mais mënuñu wax.
Mën nañoo wax laa wax.
xamuñu ni ñuy waxee.
Mën nañoo wax te xam na ni ñuy waxee, mais ñooñu ñoo leen ko dul may ba du leen ko jaralati.
Ñoo leen ko dul may ba du leen ko jaralati. Mais gis nga nit boobu nga xam ne tey ji sa rakk la wala mu doon ku mu mën a doon, mu am dëgg goo xam ne bëgg na la ko wax te mi ngi ci biir xolam, ñemew la ko wax ngir bañ nga mere ko, wala tey ji boo ko waxee mu ne daf Mu am lu mu yàq.
Voilà, foofu laay waxee. Mu am lu mu yàq.
Gis nga genre nit yooyu, maytu leen, ndax bis bu jotee li mu ëmb ci xolam lépp, bis bu la ko génneel da ngay jàpp ne mosoo xam lool ci àddina, te moonte mosulaa ragal, waaye cër la boo xam ne bëggul mu yàqu, mi ngi ci biir xolam, rus na la koo wax. Kon kooku bu fekkee da nga nekk ak moom, yow mii di magam wala yow mii di yaayam, bàyyi ko xel te xam ne am na fu doy waar foo xamante ne teg na la fa.
Bàyyi ko xel.
Waaw, parce que loolu tamit dafa bari.
Dafa am ay confidence yu bari yu may jot. Lii ñuy def, li tax moo naqaree def. Xam nga émission bi ñuy def ñu tudde ko dëggu, est-ce que maanaam nekk na loo xam dafa tumuranke ci jamono ji nga ne dëggu boo ko defee di nga sonn. Waaye ñun ñii di toog fii di def émission yi, lii ñuy def lu maanaam lu naqaree def la. Parce que amaana nga def benn émission, am noo ca waxee sax nit mën naa jàpp ne moom ngay waxal.
Dëgg la.
Waaye nag kaay ma wax la, émission bi it ñuy def, saa boo ci sóoraale nit mbaa nga ci sóoraale kii que ce soit, la taxoon tey nga toog ba ñu jox la ne am nga droit ne da ngay présenter émission wala da ngaa war a bokk ci ab émission boo xam ne dañuy waxtaan lépp lu laale société bi, kon yow maanaam wàcc nga yoon bi. Li ñuy wax mooy Que ça soit mu metti wala mu neex ca ka koy recevoir, nañ ko wax te Yàlla rek tax. Loolu dafa nekk lu am solo, parce que loolu moo tax nit ki tey jii ñu mën a xam li nga xamante ni moom mooy ay caractéristique am, li koy identifier ak lan moo ko tax tey jii mu wuute ak ñeneen ñi. Jaare ñu ñëw tuuti. Ñu ñëw rek ci amitié. Sànq dugg nga ci muy lu am solo, waaye mën nga cee gën a pëtaxlu. Nit ki nga yaakaare ko dara. Parce que liñ naan koo ëmbal sànkalam, sama mag bi am na nuñ koy waxee, sama ñoom yaay, mën naa kaa bañ a yegal parce que réer na ma. Mais tout le temps mi ngi yaakaar ci yow, yaa ngi yaakaar ci moom rek. Xam nga ne kii nii tey jii su ma bàyyee dina am benn impact bu muy def ci yow, certes, waaye dafa am ñoo xamante dañuy dem ba foog ne sax kooku noonu maanaam Yàlla mayetu ko moom, kooku moo koy may. Léegi yow kooku noonu par exemple, yow ban gis-gis ngay def ci kooku? Ak tamit boo ko doon def benn analyse wala mu toogoon ko ñëwoon ba exposer la situation bi, yow bu boobaa nan ngay situation bi mu nekk koo xamante ni bëgg nga koo wax dëgg ci li mu nekkee du yoon, waaye mënal na la, dina la jàppale.
Exposer ma situation comme
Soo amee soxla moo ca gaaw, soo amee xew moo ca gaaw, boo amee lu mu mënti doon moo ca gaaw, di jël alalam di ko def ci yow, waaye xam nga ne leer na la ne ci ay bêtises la dëkk.
Mais da nga ko wax dëgg. Bu fekkee li ngay woote mu ci yow da nga ko bëgg. Man
Ñi nga xamante dañuy ànd ak nit ba pare am faiblesse am nag, xam nga dañ koy waxtaanee rek.
lan mooy faiblesse?
Nee naa la li ma lay wax nii ci ay groupe laa ko jëlee, ay confidence.
Mais lan mooy faiblesse?
Am na ñoo xamante ni dañoo am faiblesse sax toog ak seen moroom wax ko dëgg, dafa am.
Loolu mooy ñàkk dëggu nag. Nit moom ak nu mu mën ak nu mu la mënti may ci àddina, bu la doon may ay milliards, parce que Yàlla wërsëgu nit ñi la Yàlla daf koy jaarale ci keneen, comme ni ko Youssou Ndour waxee.
Kooku loo koy wax?
Tey jii loo waroon am Yàlla mën na ko, lu ma war a am man Yàlla daf ma koy jaarale ci yow. Du question danga ma koy may, Yàlla moo jaarale sama wërsëg ci yow nga ma koy jox. Mais tamit n'empêche que bu ma la waree wax dëgg dama lay wax dëgg. Mais nit ki boo ko bëggee da nga koy wax dëgg.
Dëgg la.
Mënuma ne dama bëgg caat ba pare di ko gis muy def du n'importe quoi te du ma ko wax. Cela veut dire que ne man li may woote nekkul ci man, bëgguma caat. Bu jaree amitié bu jeex na jeex. Mais tey ji loolu moo tax koo gis mu ne la awma xarit, parce que da ngay ànd ak nit comme ni nga ko waxee sànq, ni nga ko waxee rek, da ngay ànd ak nit di ànd ak moom te Yàlla rek tax. Yàlla rek tax boobu moo tax chaque jour da nga koy wax dëgg. Mais dëgg boobu bu ko arrangé wu dalay bàyyi.
Tout à fait.
Am na ñoo xam ne kenn du leen wax dëgg.
Mbaa mu ne sax danga kaa iñaane.
Voilà, am na ñoo xam ne kenn du leen wax dëgg. Mais boo gisee lu ñuul da nga naan lii dafa ñuul, mais gis lii ne dafa ñuul nga ne lii dafa marron. Loolu ci ànd bu dëggu la bokk. Loolu ci bëgg nit ki la bokk. Man pour man booy ànd ak nit ki te doo ko wax dëgg, bëggoo ko. Parce que mënuloo ànd ak nit nga gis ko ni lii muy dugg nii mu ngi ciy dugg mais dafay sànku, lii muy dugg nii mu ngi ciy dugg mais ëllëg dina am ay conséquences, nga bàyyi ko noonu. Cela veut dire que tu l'aimes pas, bëggoo ko, li ngay woote ci yow nekkul ci yow, intérêt nga ko toppee.
Effectivement.
Te li may te effectivement nit ñi léegi intérêt la ñuy toppee nit.
Ah mais moo fi bari, moo fi bari,
Bari na fi, bari na fi,
Intérêt la nit ñi di toppee nit.
moo fi bari.
Maa ngi ànd ak caat mu ne na ma lii, mu ne la voilà damay ànd ak moom, su ma paree wëlbati ko dem na Jaara moom caat xamul boppam ñi ñi loolu lan moo tax war a dem wax ko
bari na fi.
Li ci gën a bon mooy dañuy fexe ba loqatu la xam say problème ba pare, buñ pare exposé la, weer la ci marché bi.
caat.
Dëgg la.
Bax na tax na sax nag ñu bari léegi seeni yaay, seeni mag, seeni sœur ñooy seen xarit.
Caat même da nga dugg sànq si amitié, mais da parfois da ngay gis sax, ngeen baal ma, da ngay gis nit boo xamante ne tey jii da ngay gis benn Jaara mu ñëw ci caat, caat dama am problème, lii dañ ma lii dañ ma laa, sax sa xol bu rafet, sa mbaax nga jël ko yow xëcc ko, déggoo ma, nga
Xeexle la comme ñi nga xam dañuy xeexle nit.
Waaw.
jël ko xëcc ko indi ko sabar, bu jëlee héberger nga héberger ko, mais Jaara moo lay njëkk a def lu bon. Boo génnee ci mbedd bi nga dégg li la Jaara di waxal da nga naan amut,
Amul.
Dëgg la.
lii mënul ne, c'est impossible.
Effectivement. Te fekk na ne
Da nga naan lii mënul nekk, te fekk na ne moom moo koy wax ci yow, te la muy wax sax soxor moo tax mu koy def. Parfois dañ naan ni dafa soxor, dafa soxor moo koy def.
déedéet déedéet déedéet, boo waxoon yow àdduna tukki.
Voilà,
Dëgg la.
Mi ngi noonu. Mais nag kaay ma wax la, nit ku nekk ni nga toll ngay jëfee.
moo tax
Dafa nekk lu am solo.
voilà, c'est ça.
Alors Diarra, situation bi fii la toll.
Aha.
Dëgg tumuranke na, waaye foo dem ba tey xëy na du ñàkk des petites portions de personnes ñoo xamante ni ñi ngi dëggu, te ñooñu aussi xëy na peut-être mën nañoo sauver la génération à venir.
Ñi dëggu ñu ngi dëggu ba tey de. Voilà.
Mais tey jii loolu ban impact la mën a def ci société bi, ñàkk a dëggu? Xale yaa ngi ñuy seetaan, internet dafa international, fi ñu toll nii 100 francs nga am connexion.
Dëgg la.
Mu nekk loo xamante ni xale yi mën nañoo gis loo xamante ni jàpp nañ ne sax loolu mooy àdduna, fekk du loolu. Tey pour sauver cette petite génération.
Jaara ja kii baal ma, bul wax ni mën na am impact, dafa am impact ba pare, daf ko
Dëgg la.
Effectivement, mais impact yi laa bëgg sax ñu génne ko.
am ba pare. Voilà.
Impact yi en réalité, enjeu yi mu am laa bëgg effectivement ñu waxtaane ko.
Gis nga caat, Sénégal dafa toll foo xamante ne comme li may wax chaque jour rek, dëggu dafa neex.
Gis nga nit ki loo bëggul bëggoo, mais loo bëgg bëggal. Tey jii nit di nga yor tey jii lenn loo xam ne tey jii, ndeysaan, xaw ma na laa ko mën a expliquer.
Dëgg la.
Tey jii mën nga gis benn Jaara, xamoo nu jaar di dundee, xamoo nu muy fonctionner. Peut-être gis nga ko rek, yow gis-gis bi rek moo la ñor. Nga jéem a xam ne Jaara peut-être xolam rafet na, nga dugg ci moom, mu yaatal la, wan la biiram, wan la biteem.
Ndeysaan, ak a leer.
Kooku jàppee na ni boppam.
Ndeysaan.
Mais tey jii kooku ëllëg mooy xëy weer la. Lépp li nga xam ne yaa ngi ko doon nëbb sa biir kër, jàppal ne moom moo koy génnee. Te pourtant dëggu rek nga ko wan ak
Jaarama.
Te yaa ngi doon dox ci sutura, kenn xamal la dara.
mbëggeel ak cofeel. Te yaa ngi doon dox ci sutura, kenn xamalul dara. Gis nga jamono ji dem na ba léegi toll na foo xamante ne nit ñi dañoo ragal sax am xarit wala ñu am àndandoo.
Tout à fait.
Jamono day toll foo xam ne dangay dem ba képp koo xam ne jege na la sax, parce que trahison yi ngay dund, da ngay foog ne kii di ñëwaat ci yow tamit lii lay dundaat ak yow. Parce que sa xol yàqu na, xarit yàq na ko.
Effectivement. Tout à fait.
Dundee nga ak nit ñoo xam ne ji nga leen teraanga, sekk nga ak ñoom teraanga, ñu xëy wan la ginnaaw. Ba yow da ngay dem ba ci sa àdduna dootoo am ci kenn confiance, te loolu dafa metti.
Jaara, jaara ma dagg la.
Aha.
Xam nga li gën a metti ci àddina mooy nga dem ba maanaam manquer confiance en
Confiance.
Billaahi.
soi, en soi laa wax.
Mais dëgg la loolu moom, xoolal,
Da ngay boo demee ba
Parce que loolu day dem ba
gis
manqué
tey jii
nga
confiance ci yow, yaa tëdd sa biir néeg di jooy.
daan ne est-ce que problème bi du man, est-ce que problème bi du man?
Ah, yow yaa tëdd, dootoo amati envie génn, bañ sa bopp. Da ngay dem ba da ngay bañ sa bopp yow en personne.
caat, da ngay nekk ak nit, da ngay nekk ak nit nga bëgg ko te Yàlla rek tax, di wàcc lal bi ngay tëdd di ko jox mu tëdd.
Non.
Te lépp dëggoo la ko yóbbee,
Ak a leer.
Te loolu dëgg moo la ko yóbbul.
lépp rek dëggoo la ko.
Boo lekkee doo lekk lu mu lekkul, doo lekk lu mu lekkul, di jël sa yére di ko jox, di jël say greffage di ko jox, di jël say saak di ko jox.
Di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan, di jël sa alal di ko bokk ak moom. Comprendre nga?
Tey jii mooy sa première noon bi njëkk a taxaw di la yàq.
Dëgg la.
Te la muy wax sax, Yàlla xam na ne parfois day nekk sax day inventé.
Mais
Mais nag gis nga loolu bu
Yow la
nag tey
mu la tee, gis nga loolu bu mu la tee dëggu, parce que gis nga nit ki képp koy àndal da ngay ànd ak moom ci ngor, ci dëggu.
nga
Gis nga même nit ki, kaay ma wax la benn affaire: ku war ren ba déwén mu jig la, daa fekk du yow, dañ la koo ji.
Dañ la koo jiiñ.
dañ la ko jiiñ.
Te gis nga nit ki bu fekkee ngor nga ko ji ak teraanga, seen ànd ngor rek moo ko lal. Wallahi wal azim, même bu gore dee ba wan la ginnaaw, dina toog fu kenn fekkewul xam ne ngor nga ko ji.
Màtt loxoom bi cax lu leer.
Te kaay ma wax la, dina ne ay la yéwén su dee nit la, dina ne ay la yéwén
Parce que diw ngor la ma ji. Non, même bu dul nit xoolal, gis nga caat nit ku ne nit nga, ku wéet di nga xalaat,
Su ma yëgoon doo ko def. Dëggu leen.
Aha,
te ku wéet xam ki sonn ci yow.
Ndeysaan.
tout à fait.
Même bu dee def na la benn yoon loo xam ne safaan la, di nga toog xam ne toogoon metti woon na ay guddi, moom rek nga gisoon.
Billaahi wallaahi.
Kase.
Loo gore di gore di nag, nit ku ne boo tëddee di nga xalaat.
Wala wala di nga xalaat ne génne woon nañ la un jour nga yore sa mbuus ñëw, moo la yab, moo la fat.
Aha.
Effectivement, xam nga tey jii lii ñuy waxtaanee dafa loo nekk loo xamante buñ ko doon wax fii ba un mois, saa bu ñu xëyee am na ñu war a wax.
Mais caat, ñàkk dëggu weesuwul nga gis koo xam ne yor na entreprise am, ndeysaan, waroon cee teg ñim ci war a teg. Nga gis tey ji benn caat nga bëgg ko, mu wan la ngor, nga jël sa lépp wekku ko, moo lay verseel, moo lay lijjantil sa entreprise. Kooku tey mooy xëy xëy daaneel la.
Aka leer. Suuxal la nga suux.
Xoolal loolu, suuxal la. Kooku mooy xëy daw ak sa alal.
Te du ci yem de. Balaa mu lay suuxal day balaa mu lay
Te kooku ci ngor rek nga àndoon ak moom ak dëggu.
Waaye nag dugg nga foo xamante it.
Non, balaa mu lay suuxal day commencé yàq sa der ba pare.
Waaw,
Naan moo day noos, moo
Te moonte ci dëggu nga àndoon
pour defar
kii xoola, xool ko kii xoolal moo
ak moom.
terrain bi day commencé yàgg sax.
moo Waaw.
Waaw.
Mais tamit dafa am leneen loo xam dafa ñëw léegi te fi nga dugg dafa am solo.
Mhm.
Entreprise yi dañoo commencé di am problème.
Mhm.
Noonu ngay gisee nit ku am ab entreprise am dem ba sonn ci bëgg a investir, bëgg lu yomb yóbbee ko, foo yóbbee ko, nekk koo xamante ni tamit li ngay def gëmoo ko yóbbee ko, ak tamit xëy na bañ a xam maanaam li nga sumb lan ak lan lay laaj, nga daal di dem jël ñoo xamante ni xamuñu dara ci li nga bëgg, mu mujj yóbbee la loo xamante ni boo naan bu ma sañoon même bu doon sax tey ji salaire bu ñu ma wax dinaa ko fay.
Dëgg la, dëgg la. Fi nga ko war a defee. Mhm. Mhm.
Te nag dafa commencé bëri ci entreprise yëpp nag laa wax.
Mhm.
Tey jii da ngay gis benn jànk sax bu lay liggéeyal ci kër, parce que ñoom tamit am nañ problème, dinañ indi problème mu jànk yi, ah sonal nañ leen, te loolu yëpp parenthèse la, dinañ ko waxtaanee.
Mhm.
Da ngay gis ku nekk ci kër di liggéey, nga leer na la ne kii li muy def ci kër gi fay ko 50 000 jaadu na ci.
Mhm.
Mais boo xamee ne yow not maanaam téye nga ko rek te xam nga ne kii dafa soxla, amul fu mu jëm, nga koy jox ay salaire yu misérable, loolu tamit dafa metti.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Loolu xam naa après dañ ciy
Mhm.
Loolu
wax rek.
Waaw,
yëpp dinañ ci dikkaat
Incha allah.
incha allahu rabbi.
incha allah, parce que gis nga nit dama jàpp ne rek soo dëggoo ci sa bopp, mu nekk loo xam ne dafa dem ba jaxasoog sa deret, mënatoo def leneen loo xam ne day ànd ak lu dul dëgg.
Mhm.
Caat ma ne dëggu ci bëgg sa bopp la bokk, ci personnalité la bokk, ci dignité la bokk.
Dëgg la. Mhm.
Ak koo mënti doon ci àddina, boo dëggul doo dara, doo tus.
Effectivement.
Mais gis nga ndeysaan, gis nga.
Ak koo mënti doon nag, ak million yoo mënti am, milliards yoo mënti am, boo dëgguwul jàppal ne doo dara.
Mhm. Dëgg la.
Amul benn sens
Voilà.
Gis nga dëggu nag dafa yombul.
effectivement.
Dëggu yombul.
Yaa ngi koy wax boobu ba tey, xam nga li tax
Dëgg
Parce que li tax ma
yombul.
dëgg yombul.
wax ko dëggu, dëggu yombul.
Déedéet.
Soo dëgguwee, comme li may wax chaque jour, doo bëri ay soppe,
Ah, déggoo li ma la wax léegi.
Waaw, mais Youssou Ndour Youssou Ndour
Boo dëggoo ñu ne dangaa réew.
doo bëri soppe.
Youssou Ndour
Bëri àndandoo, doo bëri xarit.
Ah, yoonu dëgg yoonu dëgg moom boo ci nekkee déggoo li ma la yoonu dëgg, Youssou Ndour nee na yoonu dëgg boo ca nekkee di wëy
Te nee naa la ñi nga xam ne sax ñoo la féete mag.
Bu ragal a wéet.
bu ragal a wéet, ndax nit ñu néew ñoo lay fëgg.
Dëgg la.
Saay saay yeeg ñi xamul duñ la mës a bëgg ci àddina.
Mais gis nga dafa am ñoo xamante ne xoolal, da ngeen wax sànq benn thème.
Déedéet.
Gis nga jaari.
Mais seen biir xol nee na, mais seen biir xol dinañ ne yow jàmbaar nga, gaynde.
Effectivement, dañ koy xam.
Mais gis nga jaari jaari.
Mais est-ce que du loolu sax mooy déranger?
Mais nit koo wax dëgg nit koo wax dëgg.
Xam nga caat, jamono léegi dafa toll foo xamante ne ndeysaan pour nga ànd ak nit sax du yomb, parce que xam nga la moo tax dangaa dëggu. Te am na nit yoo xam ne li may wax sànq rek, bëgguñu ku leen wax dëgg. Mën nga am alal, am daraja, mais déggalu ma la ba ci sa yaay bi la jur sax, pour mu gis dëgg wax la ko sax du yomb.
Waaw, parce que dara jaba la mooy li ma wax caat rek.
Comprendre
Mooy àddina nag
Nit
kon nga xam ne àddina
jamono
ki boo ko bëggee ba doo ko wax dëgg,
léegi metti na. Man damaa jàpp ne
jamono ji
nit ki
doom sax bi nga xam ne yaa ko jur.
boo toppee sa intérêt ba doo ko wax dëgg, yaa ngi koy lor.
lii la ñuy jaamu léegi parce que lii la ñuy jaamu.
Ma yow nit sax laa la wax dina sëy ak nit nit sax.
Waa caat mooy man mi tey jii yow nga yor entreprise, man ma nekk di la dunguru, ngay jël ci xaalisu entreprise bi di ma jox guddeeg bëccëg, ma lay taggal say maam. Boo suuxee maa la suuxal, ndax maa la doon woon wax dëgg ne la carrément li ngay def waroo koo def, maa la suuxal man.
Effectivement, effectivement.
Caat caat, ba ci sëy yi sax ñàkk dëggu am na ci.
Loolu ci bëgg nit ki la bokk.
Ndax xam nga lu tax? Di nga sëy góor mu am lu dul jeex di la defal teraanga, nga gis ne nu mu war a jàppee ay mbokkam teewu leen ko, ni mu waree teewee waajuram teewewu ko, ni mu war a teewee ay frère am ak ay sœuram jàppeewu leen ko. Mais yow doo ko wax dëgg te moonte yaa ngi sëy ak moom.
Effectivement.
Sa intérêt nga ciy xool, xëcc sa famille ñëw teg.
Te dama jàpp ni nit bu ngeen demee ba sëy da ngeen a war a mottalante. Nit bu ngeen demee ba sëy mottalante la. Ku ci nekk boo gisee loo xam ne war nga koo mën a wax sa morom, nga wax ko ko te doo ko ragal mu wan la ginnaaw. Mais tey ji da ngay gis jigéen boo xam ne day sëy ak góor, du ko wax dëgg, te gis ne defo yu muy def yépp ci gir ci yaayam ak ay fameem, mais ñemew ko ko wax.
Waa intérêt am lay xool.
Ndax xam nga lan moo tax? Pour moom bu ko waxee dëgg, ku góor ki wan ko ginnaaw.
Waa moo ngi
Kon sëy boobu dëggu lalu ko.
Et c'est vice versa, et c'est vice versa.
waa moo ngi mel ni
Kon sëy boobu dëggu lalu ko.
Am na ñoo xamante ni aussi dañ naan bu ma waxee dëgg sama jabar mu dem bàyyi ma
Déedéet. Kon yéen
mais
parce que dañu am faiblesse ñoom.
ñaar li ngeen di woote, kon yéen ñaar lu ngeen di woote du dëgg.
ma waa léegi
Dama jàpp nit bu fekkee da ngay sëy ak moom, que muy góor que muy jigéen, war nga koo mën a wax dëgg joo xamante ne ndax yéen ñaar rek a nekk,
mais loolu
Te yéen a ko sekk, te yéen a ko sekk, yéen a ko sekk.
yéenay fanaan, yéenay yeewoondoo, yéenay defandoo lu ne. Kon kooku yow yaa ko war a mën a wax dëgg balaa muy génn ci mbedd bi ñu di ko ko wax.
mais yow da ngay mais yow da ngay gis ñoo xamante ne dañuy am seen borom kër, gis muy toroxal seen yaay, di toroxal ay sëram, di toroxal ay frère am, jël moom ay frère am, moom ku jigéen ki ñëw teg,
Loolu foofu laay waxee léegi.
Mais jaari
jël ay rakkam ñëw teg, wala jël ay magam teg.
jaari,
Nga koy seetaan ci loolu. Bu ñëwee jëndal sa rakk, nga bàyyi ko, doone ko jëndalaaleel sama rakk, jëndalaaleel sa rakk balaa nga jënd sa tey jii ba sa jëkkër balaa muy defar yow say mbokk, war nga koo war a mën a def wax
Waaw, loolu mooy ñàkk dëggu.
mais kaay ma wax la benn affaire,
defaralal say mbokk yi nga bokkal ba pare.
Parce que yaa mais loolu tamit li koy war a bañ
kaay ma wax la benn affaire,
Mooy ñàkk dëgg gi, voilà.
mu rëcc leen moo tax.
kaay ma wax leen benn affaire. Chaque jour ñu wax ko, parfois aussi nañu koy nangul. Gis nga mag ñi lu ñu wax dëgg la.
Dëgg la.
Parfois nee nañu góor nu mu mel jigéen a ko ko def.
Loolu ngay wax naan jabar ju bon moom ak bëñ bën liñ naan jabar ju bon ak bëñ buy mettee yem.
Jabar ju bon mënoo fexe ba maanaam ñooñu maanaam mënoo fexe ba ku góor ki nga xam ne moo nekk ci biir kër gi, yàlla mën ko may ko mu mën a jàppale ay rakkam, yàlla def mu jàppale leen, parce que ci selon ni ngay waxee ñoom la.
Xanaa xamoo caat caat jikko ju baax.
Mais tamit jaare bala ngaa këf jaare, am na ñoo xamante ne lu ñu def tayuñu ko.
Waaw.
Sénégal nag la ñu nekk,
Waaw.
Aha,
te am na loo xam ne boo ko waxee dañ naan lépp lu ñu wax rek ñu wekk ko ci sëriñ, mais dafa am. Am na ñoo xamante ni maanaam def nañ yenn xeetu defin yu bon yoo xamante ni seeni jëkkër, seeni papa, seeni yaay, seen rakk wala ku leen mënal dara, ba buñ leen xoolee sax duñ leen ragal a wax, duñ leen ñemee wax dara li nga xamante ni mooy dëgg.
réalité la de. Mais caat, sëriñ lu mu takk tas ko.
Ndeysaan.
C'est ça, effectivement, liñ naan ay fen la rek.
Sëriñ lu mu takk a tas ko. Parfois da ngay gis nit mu nekk ak jëkkëram, xoola toog ci digg donkaasi gi, xoola lu mu ne jëkkëram mu def ko, jëkkër ji def ko, nga jékki-jékki gis jëkkër ji mel ne da koo wan ginnaaw.
Bismillah.
Pour yow lan la nga defoon na toj.
Effectivement, mosoo gis gàllaaj bu éternel.
Te caat te caat gis nañ fi ñoo xamante ne ndeysaan bi ñuy dem bitim réew, seen ay yaay ñoo jaay seeni takkaay, jaay seeni terrain ngir
Aïcha.
Yaa ngi dugg fu sensible.
yóbbu leen bitim réew ñu liggéey ji. Tey jii ñu tukki wan ginnaaw seen ay waajur, ñu am yaakaar boo xam ne teg nañ ko ci ñoom.
Tout à fait.
Moo tax góor damay wax chaque jour que muy góor que muy jigéen, bul xool sa mbëggeel. Nit booy dugg ci moom da ngay xool moom jikko ak qualité.
Waaw, loolu ba tey mooy ñàkk dëggu gi jaara.
C'est très important. Parce que tey jii li ngeen di wax affaire maraboutage yëpp, gis nga jigéen booy dugg ci moom da nga koy xool, da nga koy tànn, xool yan jikko la am, nga doog a mën a suux ci moom. Mais da ngay gis góor goo xam ne tey ba muy dem bitim réew comme côté boobu rek.
Effectivement. Waaye bala ngaa sori, bala ngaa sori, bala ngaa sori jaara, jigéen ak nit ak lu mu mënti doon, nit a lëndëm.
Dëgg la.
Li mu bëgg nga xam ci moom rek ngay xam.
Tey jii nga gis góor waajuram sonn ci moom, wan mu wan jaay alalam, jaay terrain am, jaay ay takkaayam ngir mu dem bitim réew, mu yegg daje fa ak benn jigéen, mu liggéey ko ba ay waajuram toog nañ plus de 10 ans teguñu ko bët, mënu leen a yónnee.
Mënuñu koo gis, yónneewuñ.
Pour yow naqar boobu, yow mi nga xam ne yow yaa ko def, dina la jig.
Te ëllëg di nga ami doom de.
Dinañ ci ñëw.
Te lépp loo gis ci àddina, loo leble rek dinañ la ko fay.
Thème boobu dafa nekk boo xamante ne buñ koy waxtaanee, bu soobee Yàlla, soxla naa kenn ku toog fii ñu koy waxtaanee. Mën naa ne dafa nekk nag lu am solo. Émission bi gis ngeen jaari nag bi ñuy commencé sànq ma déey leen ko, nee na 30 minutes rek, waaye bëggul émission bi jeex, j'en suis sûre et certaine, parce que y a des choses dañ koy dund.
Mais li ñuy wax daa am solo.
C'est des choses qu'on vit quotidiennement. Dafa nekk loo xamante chaque jour ñu gis ci ay exemple, expérience yi du jeex, confidence yi du jeex. Mais maintenant jaari, comme ni ñu sànq rek, émission bi tout le temps day am benn taxaw seetlu buñ koy jeexalee, te xam naa ni li des ci temps bi bareetul.
Caat, dama lay këf.
Ñëwal, jëlal bala maa pare.
Xamul dama lay këf, ndeysaan. Gis nga kat fi nga dugg dafa am solo, muy dëggu. Des fois yaay gis benn jeune entrepreneuse boo xamante ne day yor entreprise am, di liggéey ak ay xale yu jigéen, jox leen confiance lool. Ngeen xëyandoo tey, yeewandoo tey, yendu suba ñu xëy tëgg la ndëgg sërëx. Xoolal wor wor boobu.
Ba baal ma foofu.
Xoolal wor lu mu doyee waar.
Baal ma foofu, damay dugg. Xam nga fan moo dugg moo tax parfois man Parfois man
Fi bëri.
Xoolal wor wor.
Parfois man
Da ngay dem ba yow mi nga xam ne yaa yor sax sa place, da ngay bëgg a bàyyi.
Foofu dama fay dugg, xam nga la moo tax man
Wala nga ragal a ñëw ci mu mel ne dañ lay
Wala nga ragal a dañ lay
Parfois bu ma gisee nii ñuy ñuy critiquer Mame Ndiaye Savon, critique yi man damay jàpp ne dëggoom moo tax ñu koy critiquer de.
Li xew bari na. Bien sûr.
Ndeysaan.
Mais tamit jàmbaar la de.
Parce que moom boo ko seetloo lu mu bëgg a wax.
Gis nga
Gis nga lu mu bëgg a wax.
Sénégal.
Lu mu bëgg a wax da koy wax.
Xam nga Sénégal.
Mais loolu mooy nit.
Mais nag xam nga lan moo ko yóbbee loolu? Gis nga nit noo mel dafa am lu ko waral.
Dëgg la.
Dafa yàgg a sonn.
Voilà, loolu laa wax.
Yàgg a Faytal ak boppam, xaarul kenn ci dara.
Mais dafa dëggu. Pour man yi muy def nii, xamal lan la, dëggu.
Gis nga Mame Ndiaye Savon, ñi ko xamul, ñi ko xamul, ah par exemple yow yaa Yow yaa jël sax exemple
Bonul de, dafa dëggu.
Man, Côté boobu dama ciy wax à connaissance de cause.
boobu, ñi ko xamul.
Parce que nga tàggat nit, gis nga nit ki bu la joxee ci xam-xamam benn, war nga koo sante Yàlla.
Effectivement.
Ndax loo mën, loo am, fit boo am, ci moom nga ko jëlee. Parce que nit ki booy liggéeyee ndax moom, da nga koy copier. Parce que tey jii dafa am loo xam ne dafa metti. Nga jël nit yor ko, jàngal ko métier, tàggat ko, mu xëy xëy wan la lu doy waar, du taxaw sax na ci diw laa jóge. Kon loolu dëggu woo.
Gis nga Jaara.
Parce que nit ku nekk fi nga jaar, da nga ko war a wax.
Jaara,
Ki tax nga mën, ki tax nga am fit, danga ko war di bàyyi xel, di ko sargal. Mais Sénégal nekk nañ dëkk boo xamante ne amatuñ kóllëre.
Effectivement. Léegi nag gis nga Gis nga ingratitude.
amatuñu ngor.
Ñàkk a dëggu rek.
Loolu hymne national la léegi Sénégal. Loolu amul problème, boo koy naqarlu sax da ngay am problème.
Doy na waar daal.
Xanaa ñu dem ba mu nekk feebar bu wér. Mais gis nga dafa am loo xamante ni kenn mënu koo fay. Mu nekk loo xamante ni tamit amul prix. Gis nga booy def gestion, dañ naan la trois apports moo am. Booy def gestion, dañ naan la apport en nature, mooy tey jii ngeen sos benn affaire, nga ne man de mën naa indi table, ma ne mën naa indi chaise. Kooku apport en nature la indi. Kii daan ne man mën naa indi apport en finance, kii daan ne man apport en finance mooy xaalis, man mën naa teg tant ci table bi pour ñu war a bokk entreprise bi. Kii daan ne man mën naa indi apport en industrie. Xam nga luy loolu? Mooy connaissance, xam-xam bi nga xamante ni moo war pour maanaam entreprise bi sax mën a dox. Comprendre nga? Loolu nag kenn mënu koo fay. Pour rejoindre li nga wax, gis nga xam-xam lu toll ne tarafatal ay ni bu la ko ci nit joxee, sant ko, gërëm ko, te xam ne bu dul woon moom doo ko xam.
Effectivement.
Voilà, dafa nekk lu am solo.
Non, man Du ci côté boobu laa duggee sax, mais parfois da nga koy gis comme keroog la fois passée, maa ngi ko seetaan.
Mi ngi noonu.
mu naan mu naan mu naan waaw sama téléphone, waaw téléphone pour liggéey la.
Nee nañ ma heure bi jeex
Bu ñu waxee ngeen jël téléphone yi fay ko. Waaw, loolu du yoon, mais elle a parfaitement raison.
Ci leen di fay de.
Téléphone bi ci la leen di fay. Mais nit ñi dañuy critiquer comme ni nga ko waxee rek, dëggu moo neexut ci àddina bi.
Comme côté boobu ngay waxee, gis nga nit ki loo sumbul doo xam ni mu mettee. Mais yow mi moom, yow mi rampe rek yaa ko mën a téyal sa bopp.
Eh, loolu rek dañ koy tëj léegi, nañ ko tëjee. Ki nga xamante ni mooy ñëw ci kër gi ne da lay liggéeyal. Am na nag maanaam jànk ñuy deman min daan doole yu baax, ñoo xam ne bu ñu ñëwee ba nga may leen jàmm, ñoo lay gën a bëgg sax sa rakk bi nga xam ne moom nga bokkal wala sa mag. Mais am na ci ñu doy waar ñoo xamante ne bu ñu dikkee dañ naan fii du sunu kër, ni ma ko mënee rek laa koy defee. Chaque jour nit ki li mu moom moo koy gën a fonk keneen par force. Loolu moom c'est évident.
Loolu moom Force la.
Mais nag am na ñoo xamante li ñu moomul sax dañ koo bëgg.
Ndaka leer.
Ah, mais bariwul de.
Barki Sëriñ Tuubaa.
Bariwul de.
Wallaahi am na.
Bariwul.
Xam nga nit parfois da ngay dem ba ñu yàq sa xol.
Waaw.
Mais am na.
Man moom foofu laa toll.
Waaw, foofu nga toll.
Vraiment.
Am na ñoo xamante ni
Yow
Non, man moom foofu laa toll vraiment.
Keroog yow la woon, waaye tey moom la.
Waaw.
Tey man ak moom la tamit de.
Laa toll.
Bi
Parce que xam nga jamono boo nekkee di dund, ndeysaan, nga gis yu baree bari, daf lay jàngal àddina aussi.
Billaahi.
Day tax koo gisati di nga xam nooy dundee ak moom.
Dootoo ko wóolu. Si, effectivement.
Pour nga wóolu ko tamit du yomb.
Alors
Mais tamit bu sa xol mais bu Mais bu sa xol rafetee.
Mais yow tam daf lay forger rek.
Tôt ou tard.
Tey jii lu la nit trahir trahir, boo gisee keneen tamit même chose ngay def.
Mais di nga def attention.
Parce que di nga xaar.
Ah.
Day tax ngay sóor.
Mais am na ñoo xam duñu xalaat.
Am na ñoo xam ne
bu dee ñii.
Nit moom foog
am na ñoo xamante ne nii duñ sax xalaat, dañ naan gis naa benn caat, caat def na ma lii, suba damay gis Jaara, ma ne ah moom ak Jaara moom yemuñu, naa mag naa kii rek nga jël di xoolal.
Waaw ndeysaan, xam nga Waaw, kon loolu dafa am ku may jox ndeysaan, ku ci mel ni sama yaay ji Binta Gueye ndeysaan, moom nit da koy def tey lu ko naqari mu jooy.
boobu nga jëlee coup.
Bu subaa ma gis ko mu àndaat ak moom, ma ne ko waa yow diw yaa waxoon bàyyi nga kii, mu ne ma mënuma koo bàyyi.
Àdduna amul solo.
Kenn.
May la àdduna amul solo.
xol bu rafet la.
Àdduna amul solo. Sama yaay ka daal loo wax mu ne la àdduna amul solo.
Sama maam moo ma daan wax caat bu la kenn wàll bon. Dëgg la, dafay am ñu yàqoo ci àll ba.
Ak a leer.
Yàq seen jikko. Dem ba ñoom seen bopp sax bëggatuñ ko, dañoo déggute seen bopp.
Ak a leer.
Ñu bëgg laa contaminer. Loolu nag bu ko kenn nangu.
Mais
Gis nga nit parfois jikkoom bu bon eau de javel lay doon. Bu la jegee même bu la xeeñee sax nga jël ko.
Parfois da ngay gis nit mu toog di jooy te kenn defu ko dara, pour yow lan la jikkoom ju bon.
Effectivement, léegi nee nañ kuñ ne yàlla na la yàlla fay sa xol sax, léegi loolu wóoratul.
Kuñ ne yàlla yàlla fay sa xol nga mer, boobu la nga leblee baaxut de.
Aïcha, émission bi jeex na. Taxaw seetlu du jour bi du lenn lu dul kii nee na ki nga xamante ni moom la ko yàlla booleel mu nekk tey borom këram, yàlla dafa dogal mu nekk borom ñaari tur. Dama leen koy bàyyeel. Ñun ñi sax duñ ci commentaire. Effectivement dafa nekk borom ñaari tur.
Dégguwaat ma caat.
Effectivement.
Caat ñëwaatal ñëwaatal.
Kii nga xamante ni moom la ko yàlla booleel muy sëy ak moom tey jii nii mu nekk ki nga xamante ni mooy borom këram, dafa nekk borom ñaari tur.
Daa dem dafa dugg ba ci sëy bi ba pare dem découvrir ne borom ñaari
Avant muy dugg ci sëy bi, déglu ma tuuti, dafa am histoire, dama koy wax ñu tëj émission bi, commentaire yi ñoom dinañ ñu ko jox. Dafa nekk borom ñaari tur, waaye yaayama ne ko moo yor sunu sutura, moo ñuy dimbali, yóbbu na ma ñaari yoon màkk, yóbbu sa papa ñaari yoon màkk, da ngay sëyi par force.
Caat débat boobu dañ koy tëj ba beneen yoon.
Loolu moom Yow débat boobu est-ce que duñ ko jox oustaz Modou Fall mu kiiwul ñu ko?
Mooy taxaw seetlu du jour bi de, après yéen commentaire leen ko nu mu leen neexee. May ma tuuti rek.
Jaara.
Dañuy
Non non, kaay wuy ma wuy ma, non boobu bàyyi jox ko oustaz Modou Fall.
Aca demal. En tout cas nee na moom bu yaay ji dane ko moo yor sunu sutura te moom nee na Da ngay sëyi force.
Da ngay sëyi force.
Te nee na moom nekkul
Maanaam xale bu góor bi, maanaam xale bu góor bi day defal yaay ku jigéen ki Ak seen waa kër.
ak seen waa kër. Ba ci moom boo demee.
Moo tax yaay ji ne daf ci dugg te yaay ji xam na ne borom ñaar turi la.
Ba ci moom laa la wax.
Waaw, mën naa nekk.
Déggoo dama ne la ba ci moom fa mu dëkk prison doore la.
Ah, waaw.
Kër ga boo duggee da nga naan est-ce que du président moo ko moom.
Mën naa nekk. Waaw, loolu mooy nit ñi léegi alal la ñu jaamu, jaamootuñu yàlla.
Waa léegi may ma tuuti.
Mooy ñàkk dëggu bi rek.
May ma tuuti ma yeggale, ñun li débattre ñu ci de, dama koy joxe ñoom ñoo xam nuñ koy lijjantee.
Ñi koy man duma ci sax débattre.
Nee na moom de nature nekkul ku ñeme yaay ji, parce que dafa yaay ji dafa mel dafa yóbbu fit bi dépp xale bi mu nekkee xale. Te nee na ko lii bu demee ba nga jóge ci mooy yow bëggoo sunu teraanga, bëggoo sunu sutura. Léegi nag bu ñu demee ba yaay mooy forcé doom ci koo xamante ni li muy def yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko, problème am na. Du sunuy kàddu nag, confidence bu ma jot la, mu ngi nii ci ay groupe confidentiel yoo xamante ni kenn ku ci nekk day joxe ay annonce anowam, ay annonce am, di joxe li ko metti, kenn ku ci nekk lu mu ko ci mën a apporter ci xalaat mu daal di koy def.
Nee ko mu caat nee ko mu non non nee ko na ko kii Oustaz Modou Fall.
Yéen ñii mën ngeen a joxe seen point de vue. Aja, kon yow mi seetaan te bind ci groupe bi, jaari nee na nga jox ko oustaz Jaara.
Loolu moom dina ko mën a dimbali ah jaara. Modou Fall, loolu moo ci xam dara. Ñun moom ah.
Yow loo ko ciy wax vite fait?
Non, loolu moom man awma ci kàddu. Vraiment loolu moom loolu xaw ma na laa ko mën a tuddee ndax doy na waar.
Ñàkk dëggu la. Ñàkk dëggu la moom. Loolu mooy li ma doon wax sànq rek. Alal la nit ñi léegi di jaamu, jaamootuñu yàlla. Boo jaamulul yàlla doo ñeme dëgg, doo dëggu.
Ça a été un plaisir.
Mais nag na ko jox oustaz Modou Fall.
Ça a été un réel plaisir de vous servir fii ci Sénégal 7.
Nga xam dara.
Gis ngeen émission bi, ñun ñiy toog sax kenn doyalu ci, parce que dafa nekk ay émission yoo xamante luñ ci indi ba war koo débattre rek, day nekk loo xam ne sénégalais yi ñoo koy dund ba noppi. Kon dafay nekk loo xamante ne luñ ci mënti wax, buñ ci doon toog ba suba dinañ ci mën a débattre di continuer. Waaye li duuf ci nag bi yëpp, sama maam danaan xajul ci cin li.
Sa duñ dem ci mbana.
Macha Allah, mbana sax xajatu ci.
Xaju ci.
Alors Diary, ma très chère Diary mi nga xamante ne man plaisir bu mag lay am su may toog ak moom, ndax wax dëgg yàlla waxtaan bi lu mu yàgg yàgg it, kenn ku ci nekk dinaa jàng ci moom. Peut-être mu xaw a jàng tuuti ci man, ma jàng ci Diary, mu nekk benn melting pot boo xam ne kenn ku ci ne dina am lu mu génne ci moom. Ñoom ñi seetaan bu ñu joxee seeni avis, ñun tamit ñu jàng ci ñoom. Noonu kese la, parce que on est de la même génération. Tey lan ngay tàggatoo, sama rakk ji?
Caat, yow jàng ci yow chaque jour lay doon. Ndax yow chaque jour yaa ngi ñuy conseiller, chaque jour yaa ngi Dëkkal ci suñu nopp yi, del def lii, del def laa, te loolu ku dëggu rek moo ko mën. Comme ci thème bi ñu nekkoon sànq. Tey nag du ma def lu dul remercier internet yi rek, ah, di leen xamal ne loolu lañ leen indiloon nag, yaakaar nañ ne lañ leen indi nag xanaa baax na nag, ah.
Loolu laa jàpp.
May remercier tamit May remercier tamit Clara Business, ah, sama doom ji.
Nañ leen bàyyi ci commentaire.
Aji Fall, moom moo jaar fii. Ku bëgg ay cheveux nag yu baax, ay saag yu baax, ay yére yu baax, doo ngay dem ci moom rek, Thiès a nekk, ah. May remercier tamit Jaara. Jaaraa ngi nii te dafa façon kanam yow début bi.
Fecceeku na.
Après la fecceeku.
Dafa xiif. Loolu la, bu reer jotee du reer.
Ok, GG la maa leen di remercier, merci beaucoup.
En tout cas dafay nekk nit ku baax, nit ku dëgg, koo xamante ni li tax sax ñu mën a ànd. Xam nga liñ naan ay nit bu ñu àndee rek dafa fekk dañoo yem jikko. Parce que boo ci gisee loo war a wax sa morom, xooloo ci mu mer, xooloo ci mu am lu ko metti. Maak moom noonu la ñuy dundee. Wax dëgg Yàlla, te dama koy ñaanal. Nit la koo xamante ni Serigne Saliou wa tax ma jàpp ko. Man sama àdduna yëpp Serigne Saliou.
Saliou.
Boo may nax sax mbaa nga may jaay lu baaxul, boo nee ma ngir Serigne Saliou, ma ne la jaay Ma.
Saliou.
Kon Yàlla na Serigne Saliou mi ñu boole, Yàlla na mottali yéene yi. Yàlla na la teg fu sut sa njort. Nga dem ba nekk sa mbégu famille ci barki Nabil Moustapha. Ak sa yéen ñëpp nag. Ak képp ku ñuy seetaan te sa xol rafet te lu baax nekk ci sa xol. Donc maa ngi lay bàyyi Jaara nga daal di tàggoo sama rakk ji. Kontaan naa.
Ah.
Maa ngi lay
Kontaan naa vraiment. Nee naa leen chaque jour di teewe émission bi da doon mbégte ci ñun vraiment. Lépp loo xam ne yitte yi àddina la rek, bu ñu tënkee ak bu ñu tënkul, émission bi fu ñu jaar dañ ko ñëw def si, parce que dañ ciy am xol bu sedd, xol bu laab, xam nga, di partager ak nit yi, parce que jamono toll na foo xaman nit ku ci nekk am na lu mu bëgg a wax mais mënu ko wax. Kon fii rek lañ ko mën di yaatalee. Ñi ci commentaire tat nee naa leen chaque jour képp koo xam ne am na loo xam ne yaa ngi koy dund, muy sa biir kër, loo ñeme wax ak loo ñemewul ta wax, jàllale ñu ko ci commentaire, dinañ ko waxtaanee ak yow, ñu partagé ko. Di jaajëfal tamit jaari sama xarit bi, ah, di kontaan tamit sama doom nday, di la jaajëfal yow tamit caat, macha Allah, nit ku ñàkk ki ñaan, ku baax, ndax nee naa leen wax wax sa baaxu moroom wàññiwul sa mbaax dara, comme ni ko olof di waxee, moom moo baax rek, macha Allah. Di kontaan tamit, di gërëm ami internet Sénégal 7, di leen wax ne chaque jour nii lay demee, tous les mercredis à partir de 22h. Xaar leen ñu émission bu doy waar, thème yu doy waar.
Yu wax yu
Li fi ne.
yu tàng jër, ah.
Li fi ne.
tamit waa Complexe Salixaat.
Dégg nga
équipe bi ma fa bàyyi, macha Allah, nee naa leen bu ma wanee ginnaaw sama xel day dal, parce que liggéey bi ma fay bàyyi dinañ ko def mu jaar yoon. Ku ci mel ni soxna sama doom.
Macha Allah.
Yaa Bintu.
Sunu doom, sunu
sunu doom Ami Thiam, caatu place bi, macha Allah, kontaan naa ci équipe bi ma fay bàyyi yëpp. Di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ne kontaan naa, sama xol sedd na ci yéen.
Dégg man sax
Waaw, mi ngi
Mais dama fàtte remercier ale Jibi Sarr yow.
kontaan naa. Amul benn problème.
Jibi Sarr Lalla, ah, ak Sané, Papa Fallou, boy yi ak ñoom kii Amidou.
Sa doomu ndey. Macha Allah.
Amidou.
Ak Amidou.
Amidou, sa doomu ndey.
Sama doom la. Alors lépp nag li ko waral mooy àddina foo mënti nekk di wax muy leer, ngay wax nit ñi di ko dégg, c'est parce que dañ laa may jàmm. Sénégal 7, c'est une famille, ah, te ñi nga xamante ni ñoo ko sos dañoo nekk ñoo xamante ni doxewuñu patron, doxewuñu ne dañoo am benn maanaam autorité ci nit. Dañuy wax ak yow nga mel ne sax ñoom dañ laa ragal, te lenn waralu ko lu dul dañoo nite. Loolu àdduna dafa war a toll foofu, ngay nekk ak ñoo xam dañoo nite. Loolu day développer intelligence, day tax nit ki firi, day tax nit ki mën a wax ci maanaam njekk ak teraanga. Loolu yëpp dafa am lu koy waral, te ñu ngi koy sante bu baax sunu yaay madame Ndiaye ak sunu nijaay, sunu papa, sunu lépp, monsieur Ndiaye. Yal na leen Yàlla defal waaw, yal na leen Yàlla defal tawfeex. Moom li tax may am fierté di wax ci moom mooy lépp lu mu am ba mën ko rek, kenn jàngalu ko, moo ko wutal.
Dëggoo ma ko may.
Voilà, sunu borom moo ko may.
Ak dëggu gi.
Waaw, mi ngi noonu. Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex, sutura. Alors may remercier tout le monde, surtout nag waa Carrefour Fashion Group, ñi nga xamante ne tout le temps émission bu ma mënti def ñoom ñoo may habillé, que ça soit muy ay tenue ak lu mu mënti doon.
Waa mais Thiat, émission bi di ñëw foog ñu solo.
Waaw, xam nga man bii di ñëw da ngay ñëw ñu ñibbi, bu ñuy dem nga tànn li la jot, parce que jaari da ngaa toogaale te li lay jot man mënuma koo xam.
Ok.
Yow mii di wax tamit, est-ce que jóg nga?
Déedéet, man damaa tuuti.
Aneel kay ñett ñi toog.
Tàggatool ñu dem.
Ñett ñi.
Damaa tuuti. Alors merci beaucoup.
Moom duma ci wax.
Waaye maa ngi remercier toute l'équipe technique, ñi nga xamante ne ñoom la ñuy liggéeyal aussi, ñu ñuy réaliser, ñu bëgg lañu. Bu ñu sañoon bu ñuy def sax dañuy xool ni muy gën a rafetee ñu koy defal. Loolu sant Yàlla la, xol yi Yàlla na gën a jubóo.
Comme dëgg gi rek, parfois nga ànd ak ñoom, raag ak ñoom, xeex bay waaj, mais après da ngeen di ànda parce que da ngay xam ne li ñu lay wax dëgg la, yow tam li nga leen di wax dëgg la.
Moo mel Voilà, mi ngi noonu Sénégal set, ñun ñu ngi noonu, lépp a set, tax parce que lépp li ñuy def xol bu set lañ koy defee.
Télé bee dëggu.
Sunu borom nag Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, yàgg yokk tekki jariñu ci barki Nabil Moustapha.
Amiin.
Kenn ku ci nekk li ci sa.
Sa xol muy projet mbaa muy mbébét te mu baax, yal na la ko Yàlla defal ci barke Nabil Moustapha.
Amiin.
Merci beaucoup.
Thiaw, nuyu naa la, dégg nga. Dama la fàtte woon.
Ak ki nga xamante ne day sonn lool ci émission bi di Jibi Sarr. ñu ngi koy kontaanee.
Ak Ndeye Khady. Ndeye Khady tam nee na ma nuyu ko de.
Ndeye Khady.
Ah, nar nañoo sonn nag.
Sama xarit bi.
Est-ce que du ngeen defal liste laal la?
Lalla.
Ak Penda.
Jéey, sama xarit bee nu mu tudd?
Saane. Mais nuyu naa leen caat ñii ñëpp, nañ tëj émission bi.
Doom, kontaan naa. Allez, merci beaucoup.
Kon boog di leen jox rendez-vous, ah.
Inchallah ba
Mercredi.
Incha Allah ci beneen facette,
Xoolal, bu leen neexee sax li ñuy waxtaanee, bind leen ko ci commentaire yi. Xanaa neex. Ayca, bye bye.
Ciao ciao.